Moo tax ñëpp xamoon ak bëggam Tuubaa. Buñ masaan bëgg lu ko neex, léeg-léeg bu ñuy liggéey yi ma lay wax ngaan waxtu wu ne ñu ngi toxal di yóbbu liggéey ka, da nga gis ko naan ku bëgg a gis, ku bëgg a wax nit ki jëmal penku, ñu ngi njaareem, da nga naan ko jëmal Tuubaa, ngir boo tuddee Tuubaa rek sëñ bi bëgg. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ma ngi wax ci Irwa yu mel noonu. Na dafa am bés sëñ bi ne ma: "Mokkal nga bayite Abdallah yaa Abdallah?" Nee na ma ne ko xamaguma ko woon de. Nee na sëñ bi jàng ko, sadd ko ci boppam, man ma dégg nga xam ne dama ko mokkale ci jàng ko sëñ Tuubaa jàng. Te booba sëñ Tuubaa la ca doon tagg naan: "Demal Daaru Salaam, demal Tuubaa, boo ragalee musibay àdduna yi, loo ci ragal, demal Daaru Salaam, demal Tuubaa, da nga fa jële ci xasu zaman ba fa nekk muy sëñ Tuubaa, xoolin boo xam da nga ca amee xusnal maabi wa Tuubaa." Ni mu ko waxee: "Ala mil ila daari salaami wa Tuuba ida xifta min raybi zamani xutuba."